Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internetu Sans Limites TV yi. Sans Limites, ginnaaw bi ma nuyoo ak yéen, saafonte yéen, mbégte rek ak joie, ngeen ànd ak seen doom, seen xarit, tubaar fakàlla, Fatou Mbaye. Nee naa leen ci lépp loo xam bëgg ngeen ko, nekk na seen souhait, nekk na seen rêve, man dinaa ci dox tànku jéego, tubaar fakàlla. Tey nag ma dalal ndaanaan, ndaanaan bi nga xamante ne xew jamono ji moo ko def. Dama leen koy bàyyi rek mu présenté wu, wax leen moom mooy kan. Ndiku.
Waaw, asalaamaaleykum yéen waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu waa Sans Limite ñi ma seesi, di la nuyu Fatou Mbaye sama doomu ndey, maag jaw mi mënte nañ à travers Mama Kara sama lonko, yaa ma gën a xam. Di nuyu nag askan bi dafa yaatu.
Ndeysaan. Ndiku, ginnaaw bi nga nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu mbokku internetu Sans Limites yi, Ndiku, ku ne xam na ni jamono ji xew nga. Xew nga, macha Allah, tubaar fakàlla, nga ràññeeku ci lépp loo xamante ni nit ñi dañ ciy yëngu. Tey kan mooy Ndiku? Ndiku tey ak fan la débuté, ak Ndiku tey succès bi ko wuyu, nan la koy dundee?
Waaw, metti na, mettiwut. Ndiku maa ngi juddoo fii Géejawaay, yaroo fii Géejawaay, màggee fii Géejawaay. Succès bi man daf maa dab, jóguma woon sax pour siiw, mais comme dama tàmm doon dem soirée, heure bu ma solo wala ma jënd yére bu bees, ma dagg étiquette, harmoniser, sol, def greffage, def cheveux, taxaw branché sama ring light, photo wu sànni bu ñëppoon ñëpp foog ne man ay bitig laa dama doon publier ay nit nii. Xam nga li ma la wax?
Ci biir TikTok bi ngay jëlee sa yére bi nga sol, dindi étiquette bi sànni.
Non, bu ma jëndee yére nii laa la wax, mu bees, ma dagg, ma solu, harmoniser ko, boole ko ak sama body wala sama jean, pare taxaw sinap, selfie, sànni ko, dugal ko ci TikTok bi, compte bi di dem di law ba noonu. Ma dem ba xam ni xam nga rek moomatuma sam bopp quoi. Boo xoolee samay TikTok du ma wax, damay solu habillé wu rek dugaloon vidéo.
Da ngay dugal tout le temps ni gis nañ ni da ngay wax ci li nga xamante ni mooy génn, mooy milieu. Lu tax sa base lépp ci waxtaanu milieu la, ci waxtaanu bu ma waree baali ak su ma waree génn?
Parce que tey Fatou Mbaye, man mënuma woote dara ci lu dul loo xam ni moom laa débuté tey, moom laa xam. Tey TikTok bu ma nee période ba ma doon liggéey di travailler, siiwalu ma, mais solu moo tax. À travers solu boobu damay jënd yére comme li ma la wax rek, solu pour génn dem soirée, dem soirée Ibra Naajo, wala may préparer di dem booy wala Pape Thiasek wala Pape Thiona, jënd yére taxaw solu. Compte bi di law di dem, parce que loolu moo ma siiwal. Moo tax solu bi ma daan solu rek di taxaw, publier ma kenn, def loo ma kenn da kenn fay loo ma. Maanaam jënd sama yére bopp di solu, ñëpp topp ma, da ngay jaay ay yére. Parfois nit woo ma, da ngay jaay ay dàll, mais le déedéet, jaayu ma. Ñu ne ma yow sa néeg bi di mel ni comme Sandaga, yére yi ngay sol bu tey li, mais leen non non, parce que moo tax à travers base boobu moo boobu il faut kon ma koy wax.
Boîte mu nekk loo xamante ni da nga ko doon dund. Ci li nga wax, bëggoon nga chaque jour di génn, tey nga dem Ibro Nadia, suba nga dem Sidi Diop, suba nga dem feneen ak feneen. Loolu noo ko doon dundee?
Waaw, metti na, metti na, parce que xam nga lan moo tax? Chaque soirée, Fatou Mbaye, ñun jigéen dañoo bëri ay caprice. Tey yaa ngi solu di dem, mais da nga naan Fatou Mbaye mii de maa ngi ko fay fekk moo ma dàq sañse, tey naa fexe jënd lu seer. Boo amut ak ni ngay def débrouiller pour yow Fatou Mbaye tey ba na nga ñëw solu ba au fond, au niveau ñu ne tey Ndiku mii kat li mu sol moo raw tey Fatou Mbaye, wala lii moo gën a seer. May rey sama bopp di jënd ay yére, yaa ngi may déglu, di génn ak Paate, di génn ak Demba. Xam nga li ma la wax, maa moo noonu daal nga daan def. Xam nga rek milieu dafa metti, concurrence, xale yu jigéen ñi tey loo sol lu baax wala lu rafet ñoo ngi lay woqante wala yëkkati seen téléphone. Li ma naan à chaque fois, loolu buñ ko bàyyi moo ñuy sonal. Nawle kaa bi tey lii la, ku demu sax day woote waa nawle démb Fatou Mbaye lan la soloon indi ko naajo ba nga ne ko lu bon la sol wala la mu sol ak rafet. Xam nga ma dem ba ne life bi amul sens, du ñu mën a investir, doo mën a dajale.
Yow gis nga ni tey da nga dem ba gis ni loolu tey du vie, amul continuité, après nga reculer.
Bien sûr, parce que amul vie, parce que boo calculer Fatou Mbaye tey nga xool, ubbi sa armoire, nga calculer yére bi maa ngi ko jëndee lii, dàll bi maa ngi ko jëndee lii, lii maa ngi ko jëndee lii, nga vérifier, nga def sa bilan yëpp, nga xam ne lii tey war naa mat valeur 2 millions, wala lii war naa mat valeur 900 000. Nga xool temps bi ak âge bi, xam ne moo ngi lay raw, nga xam ne lii amul sens. Tey Fatou Mbaye, li may wax saa su ne, am na ñoo xam ne tey dem nañ ba siiw Sénégal, du ma tudd seen tur. Ñun nag ñoom xamante nañ. Xamante nañ lan lañ doon dund, lañ doon gëm, mais tey Sénégal ñëpp leen jox baat.
Bu ñu waxee dañ leen di déglu. Ni ñuy demee Dubaï di jënd ay produits wala di jënd ay tissus, ñooñu gënuñu tey. Yor seeni bitig yu mag a mag fii, ñëpp di leen tudd. Bu ñu waxee ñëpp jox leen bopp. Man loolu rek dama innové, parce que da ngay toog ngeen ne xoolal kii démb. Maa ngi moom nekkante woon nañ mixa wala nekkante damay xoolal lii mu am. Pourquoi man mënuma jóg ma soulever wu? Man mii lii kii lu mu am, bu ma gëmee sama bopp mun naa kaa am. Wala nga taxaw ci seetu, nga yeddaat sa bopp, xoolaat sa jëmm.
Te Ndiku Da ngaa jongo ma sax.
Na nga xoolaat sa bopp. Man loolu ñëpp a ma koy wax. Caméraman bu ñëw sama kër seet si ma, boo ma taxawee ba ma def nii ba daagu wan la ginnaaw, nga ne ma oh diryanke tigi.
Da nga jongo ma, Ndiku. Ndiku, sa famille nan la ñuy dundee loolu? Nan la ñuy dundee Ndiku? Gis nañ ko mu génn ni milieu laa doon dund, bàyyi naa milieu, critique yi bari, coow yi bari. Tey say famille, sa parents wala ñi nga xamante ne ñoom nga dëkkal, nañ leen dundee?
Fatou Mbaye, man ñi ma dëkkal lijjantiw ma leen, mais nii nii rek.
Ñi nga dëkkal lijjantiwoo
sama xolu yaay, sama xolu yaay laa la wax, daa sedd guy ak suñu waa kër. Parce que xam nga lan moo tax?
Sa yaay.
Sama yaay moo ngi fi, waxoon naa ko sama émission bële. Sama yaay, xam nga lan la ma wax? Ma wax la ko tey, Fatou Mbaye, ma ñibbisi sànq bi nga ñëwee, lan nga ma wax? Fi nga dëkk dafa sori. Mais teewut lu ma yóotu maa ngi koy jot, ndax bi sama papa gaañoo la sama yaay ne ma boo bëggee am sama ngërëm, ñibbisil Géejawaay.
Ndeysaan, sa yaay.
Même boo yeewoo, boo dëkkul ci kër famille bi, même ngay yeewu chaque jour di ñëw di yor sa loxo ci kër famille bi, ma lay gis. Man garaawut. Ma nangul loolu sama yaay, ma ñibbisi Géejawaay. Jigéenu milieu boo leen toppee mooy loolu, dañ lay bëgg a xewarloo. Ba may ñibbisi, lan lañ wax? Sa yaay xanaa dalaa jox ñaam jooda ay munatoo am, xanaa milieu faytu. Mais ma toog man sama ñaandu yaa jur guddi gi laa rattrapé, sàqu ko, ma bàyyi lépp ñëw ñibbi si Géejawaay. Te ba ma ko defee ba tey réccu ma ko. Fu ma bëgg a dem, imagineel Almadi ba fii aseg naa yëmbal, Yàllaa ngi may may ba ma daan dem soirée, lu may passé ticket 1000 wala 6000, dem dagg ticket VIP 10 000, taxaw ñibbi si waat. Tey amaana waajur gàllaaj la. Man nu sama xolu yaay bégee sama papa gaañu na laay xool. Looloo tax ma ñibbi si fii ci digg ñànkatang bi, wane ne doomu Géejawaay laa.
Sa relation yaag sa yaay, parce que gis nañ ni yaa ngi wax bay tuur xewal sa diggante ak sa yaay.
Sama yaay daf maa bëgg, man maay caatam, bañu ma.
Ndeysaan.
Sama yaay, ma wax la ko tey, Fatou Mbaye, marché Njaareem la nekk di jaay géej ak yéet. Sama yaay, nit sax bu ñëwee ne ko yaay gis naa sa, ne ko mère Binta gis naa sa doom ci site yi internet yeeg yooyu muy wax, mu ne leen man de loolu xaw ma ci dara. Benn xaritam bu nekk France, nga xam ne heure buy jóge France di ñëw, moo koy jaay ay kii, ay yoxos, crevette, tuufa ak yooyu noonu, fruits de mer yi, pour mu yóbbu ko, peese ko par kilo, ambaleel ko. Ñëw ne ko mère Binta, dégg naa Ndiku sa doom la, amoo siis la ndi tudd taa asu caam, maa ngi koy nuyu au passage, daf may woo chaque jour. Mu ne ko ne ko heure bu toggee mbaxal bi na ma tibbal. Sama yaay ne ko mun na togg de, imbécile la, def na restauration hôtellerie, yor ay diplôme, waaye diplôme yaag mu dénk ma, mu tëj ci armoire bi, waaye daa amul jotu togg. Kon xam nga sama yaay yëgul lii xew, mais comme nii succès bi, affaire yi ñëpp naan ko mère Binta wala Massé Ndiarème yaay Ndiku, mu dem nag ba xam ci lu muy dund. Mu nangul ma ko. Sama mag bu jigéen bi nekk Italie bi say Varese dem expliquer ko ne ko yaay dugg na ci ba pare ba ñëpp xam ko, munu cee génn. Moo tax sama yaay nangul ma tey lépp. Mais ba mu déggee ne man ma taxaw ne bàyyi naa milieu, da cee kontaan.
Ndiku, tey ban année boo xamante ne ngay fàttaliku sa yaay mu sonnoon, nekk ci ay difficulté, ba mu jaral la tey boo naroon duggaat ci lenn loo xamante ne neexu ko sax nga reculer, loolu lan la?
Waaw, parce que sama yaay à chaque fois, chaque jour dama koy wax.
Lan nga fàttaliku? Lan nga fàttaliku?
Waaw.
Sa yaay lu mu dund lu metti loo fekkee?
Sama yaay dund na lu metti loo xam ni loolu mënu ma ko wax sax. Jour boobu muy jooy, man tamit may jooy. Loolu daf ma metti, daf ma tuuse. Boobu mook sam papa la woon. Loolu metti ma tamit. Mook sam papa la woon. Mais mënu ma ko expliquer, muy jooy may jooy. Waaw.
Ndiku, da nga bëgg sa yaay?
Fatou Mbaye, sama yaay daf maa bëgg. Sama yaay xam lan la may wax? Mbaam wéq na doom ji waaye bañu ko jikko ji. Loolu rek la may wax. Sama yaay xew bu amee sax kër ga, mu ne ma say nawle la fi nga fi nekkal, foo mënti nekk daggal ci hôtesse yi. Même bu ma ne ko yaay xaaral ma wéeb la sama xaalis yeex, day yëkkati xaalisam participer ma, te ma sa nawle nga fi nekk. Événement bu jotee sax tisi bu seer mën naa ko jënd, mais danaan ma jëndal ndax say nawlee fi nekk. Xew bu amee kër ga fajar teel la may yee, foo nekk doo teel a ñëw, doo ñëw jàpp ci liggéey bi. Fatou Mbaye, man saa su ne damay xool xam ni loolu man sama yaay bëgg na ma ba tey. Man am naa chance, Fatou Mbaye, am na ay xale yu jigéen yu may toogandoon milieu, seen yaay yi duñ leen lijjanti, duñ leen woo, wala ñii ñoo ngi fen seen yaay de, gëmloo leen ni dañoo ñëw Dakar pour liggéey si. Bu weedee seen yaay yi xamuñu ñoom niñ leen di yónnee. Man damay toog ak samay nit nii milieu, ñu toog jotaay defar ba mu jekk, gëmloo ni seen yaay yi salon lañ yor wala ñoo ngi liggéey Dakar, liggéey chaque fin du mois salaire la ñuy xaar. Mais man sama yaay daf may woo may ñibbi si Géejawaay. Li xale yi naan génnal ci li nga nekk, man sama yaay daf may woo toog ci mbooloo di ma cax, génnal ci li nga nekk.
Fatou Mbaye, man daaru xan bii ma dëkk, ñaari titre foncier yi jàkkaarloo lañ am. Li ma naan saa su ne xale yi jigéenu milieu, man ba may ñëw indiw ma mbuus yanu ko jóge dëkk ba ñu tojtal ma, ma indaale séq tiir. Non, non, man sama famille ngi fii. Mairie Biscuiterie ba laay utee extrait. Abbas Ndaw bii laa juddoo. Sama famille ngi fii, fii ci Dakar, fii ci réew mi laa bokk. Sama yaay daf ma bëgg. Barke Yàlla, ay appel ma ngi nii, daf ma bëgg. Fatou Mbaye, ak leneen loo xam tamit daf may marqué, heure bu may def live, sama mag bu jigéen bi ma bokkal ndey ak baay di sëy Italie, maa ngi sama caatu yaay, day dugg sama live. Parfois dama koy jël suuf ne ko: "Ndey Fatou, bul dugg sama live, danga may yàqal sama live." Lu ma bëgg a mun a wax, inspiré wu génne li nekk sama xol, parfois du ma ko mun. Boo duggee yenn wax yi, yenn langage du ma ko mun a def sama live, bul duggati. Barki Yàlla, léegi léegi émission affaire kiiw Bijou Ngoné yi moo ngi léegi, moo ngi may wan xanaa di nga soxla ay assiette classique, ay couvert classique yëpp di sonn. Ndax man barki Yàlla di sonn, te bu ko neexoon du ko def. Nga xam ni kon moom tamit yoon bu baax bii ma jël, moom bëgg na te pare na moom tamit engagé wu pour jàppal ma. Barki Yàlla di ci sonn. Léegi ay assiette classique lu nekk mu ne ma jëlal lii, lii rafet na, lii fii lay jaayee. Barki Yàlla moo ngi nii ay vaisselle léegi. Xam nga tamit ma xam ni kii bëgg na ma. Man nit damay wax ak jaw téléphone ba pare, mais boo coupé li nga ma conseillé ma jël ko utiliser. Yow yaa ngi ni am na 6 mois ba ma yoree paaka yi ba vidéo bi def ampleur ak yooyu. Mais nga dugg sama compte, danga ma xool ne ma ndi ko xoolal ni nga jekkee, taxawal nga xool sa bopp ci seetu, wàññi seenu xaalis yi, jigéen dàqu la. Ne ma moytul période kii tànn beeru Siteu bi, nga ne ma moytul di dem di nangu caméra yi, bëgg luñ bind lii wëg lii. Te wax jooju dama cay sukkandi ci yow. Nga ne ma ay doomu banlieue bul nangu yenn yi. Depuis boobu ma garder sa numéro grâce à kan da mama Kara nga woo ne ko jox ma numéro Ndiku. Loolu bu ma ko waxut du ma gor. Nga may woo di ma conseiller ne ma dindi lii, bàyyi lii, boo ko defee barki Yàlla ma teg la ci yoon. Te Fatou Mbaye, bu la neexoon nga bañ maa def lii, nekkul waa Sans Limite liñ ñëw tey. Te maa ngi ak sa contact lu yàgg nga may conseiller.
Ndeysaan, da ngaa baax.
Barki Yàlla.
Ñun ñëpp ay jigéen lañ, ñun ñëpp ay jigéen lañ, te àddina amul solo. Yaakaar naa ni sotti ceeg def si la. Ndiku, succès bi noo koy dundee ak sa xarit yi nga xamante ne ñoom nga daan àndal? Est-ce que ba tey yaa ngi ànd ak ñoom?
Wax dëgg fa Yàlla, àndatuma ak ñoom.
Lu tax?
Parce que dañuy daw.
Daw lan?
Maa ak ñoom àndatuñ, dematuñ milieu, àndatuñ salon bi ñu daan dem di defari suñu bopp, bokkatuñ jëmukaay. Jaaykatu yére li ma waxoon daf may woo sax, am naa lii pour yow. Tombeeg jigéen toog ci bitig ba, yaa ma gën a xam jigéenu milieu, heure yi ñuy dem di jënd ji ay yére dem soirée. Ñu ne ko kooku ne bàyyi na milieu, loo koy jaayee? Ñi ma daan àndal ñëpp daw. Wax dëgg fa Yàlla, fii de guddi gi ñu toll, benn jigéen kese mooy yëkkati téléphone am, man di xool ci lan laa nekk. Barki Yàlla, ma duggee dee estati mu aimé mu like, Yàlla nañ ma tàggee sama yaay, moom kese laa dese. Fat Kara kese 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 mooy xool sama estati di ma lijjanti. Te caméra télé laa toog di ma wax, du ma ko woo sax naan ko Fat Kara démb soirée bee nan ak nan la def, kan ak kan a ñëw. Parce que tey bu ma ko waxee loolu, dañ naan tànk yaa ngi xasan pour demati. Xam nga dara boo jógee na bàyyi nga ko. Woykat yi tamit tey lañ la gën a mun a soxla pour tiiñal la. Ku nekk naan la maa la tuddee le 13, kii naan maa la tuddee le 10, kii naan maa la tuddee classico sama soirée biir yi ñëw, kii naan maa la tuddee five. Parce que xam nga la moo tax ñoom ñëpp ñoo ngi jàpp sama bopp bi nguus ko loo xam pour man ma teg fa sama tànk. Suba nit salange ne moo ne woon bàyyi na, moo ngi woon five démb di baatare. Déggoo li ma la wax, man maa toog ne leen bàyyi naa.
Doo demati boîte.
Mais chaque fin du mois wala benn yoon laay génn ci weer bi, te bu may génn maa ngi en face le Zio, kër Papa Nino, en face police su quatrième toog. Ndax xol tamit da ngay génn parfois féexal ko. Fii nii man kese dëkk. Loolu maa ko wax. Mais comme tey ñu may séentu yenn milieu yi, kenn du ma fa gisati. Waaw.
Est-ce que am nga xarit, am nga meilleure copine koo xamante ne moom nga doon partager sa lépp, boo amee nakar ak bànneex nga waxtaan ceeg moom?
Wax dëgg fa Yàlla, du ma fen. Tey du ma dem ak nit neen melatuñ noonu, ma daan ne dëmm la wala lii dara bu ma metti woon. Barki Yàlla, ba daa bañ commencé nag àndu woon yàggut, mais dama daan woo Mama Kara ne ko Mama Kara, ba mu ne ma ah.
Borom baax la.
Ma ne ko diw def na ma lii wëg lii. Mu ne ma yow ndi ko sa xol ndax dara ne ko ci xadar ngay demee, teeyal ma woo kooku wax ak moom. Wala ma woo Fat Kara, ñoom ñaar kese laa daan woo. Wala ma dem kër Daba Kara. Wax dëgg fa Yàlla, lu ma la fen. Mu ne ma lii nit sax daf may tooj. Wala nga xam ne man am naa ak yow problème te dinaa xeex ak yow, nga woo Mama Kara. Ba sama problème ak Marème Diallo. Non, parce que boo ma wooyee waxal ma yenn yoo xam ne metti na ma, damay xool man ñi ma gën a rus wala ñi ma gën a jege, ma dem ci ñoom boole la ak ñoom.
Mais léegi bàyyi nga xeex?
Xeex bàyyi naa ko. Man damaa xaj ci kaw sama moroomu jigéen. Ku ma mbéj nga faatu fa Yàllaaw. Xoolal sama baaraam yi diis yi, sama loxo yi rek 110 kilos.
Waaw.
Kon bàyyi nga léegi.
Bàyyi naa, làmmiñ laay xeexee.
Ana monsieur? Macha Allah, jongo ma mi ngi fi, taar banque bi lépp.
Aw ma dara, ñaanal ma. Ma am Kenn nekk fi.
Amul ku fi nekk. Ana ki nga doon toggal mbaxal mbaare bi?
Babacar moom fi.
Waaw, Babacar nekk fi.
Babacar Pareegul.
Babacar pareegul ba ngaa bàyyi Babacar?
Bàyyi moo ko. Mais nit Proposé gu la takk.
Ah, lu tax nga ne kon kenn nekk fi?
Tey xam nga jigéen doo toog basé wu ne nit rek. Tey ku xam nga ki ñëw yëkkati guróom ne la da la bëgg. Man kooku bu ñëwee dama koy sëyal. Mais Sénégal xamal tey lan la ñuy xam. Tey buñ gisoon Ndiku moo ngi marié kenn rek, ñu ne dafa trahir Babacar. Mais est-ce que Babacar mun na ñëw toog ne Ndiku dama la bëgg a takk?
Babacar musul wax ak yow projet mariage?
Non, waxagu ko. Man dama Direct waxaguma ko.
Ko wax.
Tey bu ma gisoon tey ku ma bëgg, man bëgg maa takk, damay dem sëy ji. Taaru jigéen mooy sëy. Voilà.
Waaw, Babacar woo ko nekk.
Xam nga tey mbir maa wa ngi nii, lan lañ ko fi proposé? Dama lay laaj.
Dëgg la.
Lan lañ ko proposé?
Takk.
Anamu tey?
Dëgg la.
Ñaata at? Voilà. Man picc moom boppam. Bu ma gisee Keneen ku ñëw takk ma, ma nangu.
Babacar boo ko gisee baax na. Keneen ku ñëw takk la nga
Waaw, maa ko wax, sa émission laa ko toogee wax ko.
Ndiku, est-ce que pare nga pour solaat tenue?
Tëni lan?
Ah, lan nga def?
Armée.
Armée.
Yée, armée, Fatou Mbaye, dama fay dem. Wax dëgg fa Yàlla, bugguma ko woon, damaa tëwoon tribal capable. Waaw, tëwoon tribal capable.
Mais pare Pare nga nii pour sol tenue, pare nga nii tey.
Tey nii jëkkër laay wër, toog di ceeb. Waaw, di mbaxalu Saalum, di ngurbaan. Sama jëkkër bu tooyee ma faj.
Maa doon togg ay mbaxalu Maari.
Yàlla tere, ñëpp xam ni jigéen laa di def samay toq tay baas.
Looy togg loo koy toggal Boo amoon jëkkër nii, loo koy toggal?
Ah, di ko toggal yi baax yi.
Comme lan? Ban plat?
Ay dëxin ak mbaxalu Saalum ak ay yaasa ak ay ceebu jën ak ay sebon. Yow doo xool wala nga toxoñ sa bët. Fatou Mbaye, Fatou Mbaye, yow gis nga ma nag.
Waaw, dëgg la.
Di daagu.
Mais Ndiku, gis nañu réseaux sociaux yi, macha Allah, instant bi yaa ngi bomb. Tey boo génnee sa koñ ak nit ñi tey ni ñu lay dikku ndiku bi, nan ngay dundee loolu? Nan la lay def? Est-ce que rêvé woon nga ko, xalaatoon nga loolu sa
Xam nga nag, man Yàlla daa def ñi ma ñemewu daa bëri. Koñ bi bu ma génnee ne tag sama tànk franchir ko rek ci buntu kër gi, sama kanam gi laay firi, sama paxu bakkan yi firi ko, firi ko ba mel ni régal ba nekk face.
Lu tax loolu?
Non, pour bañ di jël leen jël gu njëkk ay ndiku bi parfois ci angle pied bi la ñuy toog naan moo ngi fi, lampe baa ngi tàq.
Waaw, mais fan si la.
Xam naa loolu, mais ngay dox tamit sonal la toujours élèves yi ndiiraan yi dañuy topp di kobas.
Loolu mooy lan? Ah.
C'est xam lan mooy la Fatou mooy man mënuma nga kott ba di jooy. Loolu ñaari nit def nañ ma ko, di jooy, may jooy. Mënuma ko, sama xol moo gaaw a kii, barki Yàlla. Mënuma ko.
Kon daal yow bu la fan soo bu mu la kot di jooy, na taxaw ne rek jàkkaarloo.
Waaw.
Loolu nga bëgg.
Wala ma jox la numéro, boo jooyee rek damay jooy.
Ndiku, lan ngay wax waa Sénégal, lan ngay wax suñu amee internet Sans Limites yi nga xamante ni tey ñoo ñëwoon seet si la, waxtaan ak yow, saafonte ak yow ci fi nga débuté ak sa jaar-jaar, lan ngay wax say fans, lan ngay tàggatoo?
Waaw, samay fans, maa ngi leen di bëggee, di leen sant. Bëgg nag yéegu koy fay saa su ne moo wax leen ko ni ma toll nii, sama jëmm toll nii, noonu la sama xel toll. Parfois day leen ma comprendre, parfois may dox ngeen topp ma, delloo ma sama abonné. Xam nga li ma la wax, ñii naan ma seet si ñu ay waa Kaolack fu nekk doo ñëw, bañu ma, mooy loolu. Yàlla baax na, mais naa leen seet si daal. Waaw, ñi may woo tamit chaque jour téléphone, mooy loolu, pour bëgg ñi nga xam dëkk nañ fi sori. Moo tax keroog ma utal leen puce spéciale, jox leen numéro bi ngeen dégganteeg man.
Ndiku xew nga de.
Waaye Yàlla ma tàcc Fatou Mbaye. Tey amoon na loo xam ne bu ma nekkoon ci leen du ma mus a xew, dañ naan clochard la, ay naan raada baar. Mais léegi damaa gën a bëggaat sam bopp. Damay toog jël sama temps, du ma tal benn programme, sabar yeeg tànn biir yeeg soirée yi, di idrakin sama po bi yu maam Ndiaye, di idrakine, di bomb sama po bi, sama tëssanu tànk yi, agressé tu sama dara bi ndax wër. Damay defar ba mu baax, toog loolu xam ne dama xew.
Dëgg la.
Waaw.
Xew mën na lu ne.
Xew mën na lu ne. Waaw.
Wax la fans yi.
Lu ma leen di waxaat fan si, wax naa leen li ma leen, maa ngi nii toog seen joke baa ngi nii, ndiis bu njool bi. Nee naa leen du ma ala funta, du ma ngunu ngaana. Sama fans yi dee leen xool saa su ne di xippi seen bët. Sama mbokk jeelmaan yi, maa ngi leen di bégee. Waa jeel bi, maa ngi leen di bégee.
Tey de toggul mbaxalu maari, tey moom toggul mbaxalu maari. Toumani, comme ni ma la ko waxee rek, nee naa leen Sans Limites TV, lépp loo xam ne seen mbégte la, lépp loo xam seen joie la, toog ngeen mu nekk seen rêve, seen doom, seen xarit, tubaar fakal la. Tey nag kii ma dalaloon sœur la, xarit la, lépp la, nit ku baax la, nit ku ñàkk ki ñaar la, Ndiku borom Géejawaay. Nee naa la moom dafa fier ci lim nekk, muy doomu banlieusard, mu nekk nit ku baax, doomu yaay Mama Kara, doomu yaay Fat Kara. Tey moom laa agsi woon seet si ko, ànd ak sama doom Toumani, sama.
Caméraman ndaama bi nga xam yëgul njool si daal di nee naa la chauffeur bi nga xamante ne tubaar fakkaala macha Allah, si daal di yow rek laay topp fi réew mi toll. Fatou Mbaye seen doom, seen xarit, lii laa leen indiloon, di leen jox dig daje ci beneen artiste ak ci beneen daanaan. Macha Allah, ndi ko xew nga nag mbaxali mbaar.
Waaw, Babacar doo xool.
Babacar.
Yow mi ma jox samay mbàq ak samay takk sa mbaqate ndiriñ. Babacar nee na bëgg na mbaxalu mbaar yi laay toggal sa yaay Fatou Mbaye. Ay suma la ko waxee, ay suma la ko déyee, dañ koy waxtaane wala ñu diisoo ko, day daw rek, amul limite. Yow xam nga Fatou Mbaye kii mooy bëto borom sans limite, mbaraj dara du xew.